Soukeyna, maa ngi la ko doon wax sànq ba ñuy door, kii di Robert Bourgi moom nag dafa daal di def lettre ouverte jëmale ko ci son excellence ak premier ministre am. Moom daal la mu bind ca lettre ba, nee na daal dafay ñëw wax en tant que un homme libre. Nee na nag xaarul dara ci autorité yu bees yi, ndaxte soutenir na leen ba mu leen waree soutenir, waaye nag dafa gis ni daal jamono ji ñu nekk, économie bu Sénégal dafa daal di ndërmeelu bu baax a baax. Wax na itam tiitaange gi nga xamante ni am na ko ci biir réew mi. Wax itam la xewoon ca diggante 2020, 2021 ba 2024, ndaxte crise la Sénégal nekkoon. Nee na nag bokk na ci ñi participer ngir Sénégal gi mën a teguwaat ci raay. Nee na sax demoon na ba naroon ci ñàkk diggante mag Macky Sall seenu xaritoo, ndaxte def la daal participation am ci li fi xewoon. Nee na nag buggul Sénégal goo xamante ne nii lim fiy gis daal mu ngi mel ni daal justice bi fi mu toll nii dañ ko instrumentaliser. Nee na nag justice la boo xamante ne nii ci service su benn homme bu politique, maanaam ci ab parti. Wax na itam ci justice boo xamante ne ni ci benn sens rek lay demee. Nee na itam mënul comprendre Sénégal boo xamante ne ni ay femmes ministres yu ñu jàpp tëj leen ci kaso bi. Wax itam ñi nga xamante ne ni jot nañ leen a jàpp ci ay ministre, ñaawlu daal li nga xamante ne ni gis na ni lu doy doy waar la. Omar Bun Xataab, lettre bi gudd na lool ak lam ca wax, la mu joué di dox tànk jàmm. Nee na nag justice bu mu politique bi mu gis daal mu mel ni Sénégal fi ñu toll nii gouvernement bi dañu nekk di patiner, xamuñu fu ñuy teg seeni tànk. Loolu daal la gën a gis jamono ji.
Dafa am lu may njort. Loo xam ne xaw ma ndax nguur gi xam nañ ko, mais njort la. Dama jàpp ni dafa am benn complot international buñ commencé teg Sénégal. Waaw, complot boobu nag ñenn ñi dañ koy jëf, mais ñenn ñi dañ koy wax. Depuis que Sonko ak Diomaye ñëw ci réew mi. Lu tax may wax loolu? Balaa Robert Bourgi, man dama jàpp ne FMI, sama xel dafa tey ci moom ci yu bari, ci ni ñu bloqué réew mi, yu bari duggatu ci réew mi, Banque mondiale, institution Bretton Woods yi, gars yi ñu ngi góorgóorlu di dem. Mais pour man dafa am benn yéene boo xam ne waxuñu ko ci kaw, mooy xoj réew mi ba 5 at yi gars yi duñ fi def dara, pour que buñ demee 2029 ñu ne ñii mënuñu. Loolu nag dañ koy jëf, mais dafa am ñu leen koy waxal, dafa am ñu koy jëf ci wàll gële, am ñu leen koy waxal, parce que il faut que ñu xool ni dafa am ni gars yi doxee, ñii gëmuñu ko, bëgguñu ko, parce que ñii ci France Afrique lañ daan dund. Mais dañ daan gis njiitu réew bu falu Sénégal, sa tànk yi njëkk France nga koy def, dem sukk jébalu jooy, France jëkkëri xaalis jox la. Ñii ñëw ne jaaruñu yoon boobu, wër Afrique. Te dox bi ñuy dox Afrique, man dama gëm ni arrangé wul ñi gëmul souverainisme, gëm ma panafricanisme, parce que le fait que Sonko fu ne mu jaar fa, Côte d'Ivoire, diggante ma Congo ak ay réew ay yes yi, maanaam di boole, jàpp ni ci grands ensembles yooyu ñu ne ci leen mën a soxalee sur koom. Te ñii mus ñu gëm loolu, parce que dama gëm Afrique bu tasaaroo, ku ne di doxal boppam, parce que plus que ñi gën tasaaroo di gën di néew doole. Man loolu laa gis. Loolu nag Sonko ak Diomaye di doxee dafa arrangé wul ñu fi nekkoon, parce que rupture boobu gars yi dañoo jàpp ni lii gars yi dox, bis bu dëgëree, nax gin doon nax ak di lekk ci Afrique day jeex. Léegi ñu ne nan takku biiru Sénégal, parce que man ni ma gis FMI di doxee, xoj la quoi, xoj réew, parce que dund nañ fi lu ne. Ki gis sàcc bi ne gis naa sàcc bi, bor bi nii la toll, nga ne ko noo wax ma fu xaalis dugg ci détail yoo xam ne ba tax nga bëgg ko bloqué. Mais comme Yàlla leen di fal, Yàlla moo leen di teel boppam, moo tax réew mi mi ngi dox malgré que am na ay jafe-jafe. Nga dégg ku mel ne Robert Bourgi génn léegi moom di la gëmloo loolu, dem ba naan la man sénégalais la, am naa droit wax ci Sénégal. Pour man nag Sonko ak Diomaye danoo war a yokk seen fulla ak seen fayda. Mooy ji nga réew boo jiitee, fulla ak fayda da cee bokk, ndaxte yenn yi yabel la. Parce que boo demee ba naan ay nit ñoo xam ne ñu ngi ci kaso bi, ñu téye leen, nga ni noonu da leen war a bàyyi, dem na Macky Sall mi kenn ñemewu ko fee téye, maanaam ku ko laal, maanaam dem, maanaam moom boo dee day défier état Sénégal. Boo dégloo entretien bi, li mu wax yépp, am na gars yi liñ bind leen liir, mais man déglu naa audio yi, mais dañuy défier naan kenn du ko fi laal.
Mais Robert Bourgi mooy kan? Naan ñu Sénégal lan la defal Sénégal lu dul doon jariñoo, lu dul diggante France ak Afrique, diggante Sénégal ak Afrique. Daa am lu leen rëcc te am te tey ji looloo leen mett. Ñu ne duñ lekk ci cere, dañ ci xëpp suuf, bëgg a manipuler les Sénégalais, bëgg a yëngal réew mi. Xam mooy lan? Mooy dañ daan def heure bu leen neexee dem gisi président, di ànd ak moom di tukkee, ñuy am seen i per diem ak seen i commission. Yooyu leen daan dundee parce que ay lobbyiste lañ. Dafa am liggéey yoo xam ne dafa doxatul ak nguur gi. Moo tax Jeune Afrique bi mu toogee toog jamono mënul wax ak gars yi, mu commencé di leen xëpp kaani. Kii tamit la même chose, parce que danoo amul accès ci Sonko ak Diomaye, te danoo jàpp ni accès boobu dafa war a am. Dafa am ay réew yu am doole ci àddina, li amoon Sénégal amoon ko. Maroc la mu bëggoon Sénégal amatu ko, parce que gars yi ban fi faloo ba léegi suñu diggante ak Maroc déggoo ci dara. France na mu tànk bi mu ñu tegoon bii gars yi ñëwee ba léegi Dakar teggi, amatul doole joo xam ne mun na ci xoj Sénégal. Léegi nag da ngay yebal ku mel ne Robert Bourgi, mu ñëw yor kàddoom di wax, mun na ko wax nekk fële. Mais man dama jàpp ni ku mel noonu, li ñu war a def mooy état bi taxaw pour tontu ko, mais état bi tamit taxaw pour am réponse par rapport à ça. Maanaam mun nga nu yàpp nekk ci biti, waaye ñëw ba ci biir réew mi bëgg yëngal sunu réew. Te gis nañ discours pa nee naan li ma def ba Macky Sall dem, ba Macky Sall dem. Mais Robert Bourgi, li mu wax ci Sonko ak Adji Sarr, li mu wax ci Ousmane Sonko, mais ñii ñëpp seen yéene bu matoon, mais ñi duñ jot nguur gi. Seen yéene bu matoon, mais ci kaso bi la Ousmane Sonko di dee.
D'accord.
Seen émission yi ñu daan def ba tey ji mi ngi seen bopp bi, seen dara ump ma, parce que da leen doon déglu. Léegi nag li fi ñëw sa bett leen, ñu bëgg a lekk cere ji, mun ñu cee lekk, moo tax ñu ci xëpp suuf. Peut-être mun na wax ci côté économie Sénégal, mun a dëkk bi ku xool tabaski bi mu weesu ko nii. Est-ce que xam nga tabaski bi mu weesu, man foofu laay reproché waa Pastef, seen communication dafa des. Tabaski bi weesu, est-ce que xam nga xar dafa jeex? Àjjuma dem naa ci daral bi, dafa dem ba xool li naan xar yi dafa lamb, du dëgg. Bisu tabaski 8 heures, 7 heures du matin, boo demoon ci daral yi da ngay xam ne xar dafa jeex. Sénégal dañ ko jënd moom jeex tàkk. Mais ñenn ñi loolu lañ gëmal Sénégalais yi ne non, Sénégalais yi kenn tabaski, kenn tabaski, kenn tabaski, parce que xar yi jeexul. C'est pas vrai. Léegi nag loolu état bi moo war a am une communication gouvernementale pour mën di tontu ay ñoom Robert Bourgi yi kërëb kërëb. Mais comme waa ji ñoon seen TV korok ku mel noonu nga yebal ko ci plateau, loolu tax sànq saa mi ngi koy wax, nga baal ma saa dama lay appuyer. Di nga parti état dafa war organiser sa communication, du ko jug waxal parti bi. Maanaam wax ju ne daa am ku ko war a tontu.
Jërëjëf.
Te pour man foofu lañ war a gën a taxaw, mais buñ toppee manipulateurs yi, dinañ jaxase, yàq seen nguur gi.
Sooy bu nee na de dafa tiit ci réew mi, doxalin bi muy doxalee, ndaxte sénégalais yi dañoo maanaam li ñu souffrir rek dafa war a doy, ndaxte le 24 mars bi ñu weesu 2024, sénégalais yi espoir moo tax ñu voteel ñii fi toog. Waaye fi ñu toll nii daal nee na jàpp na ni paysan yeeg conducteur moto Jakarta yi, ñi nekk ci marché yi, enseignants yi, commerçant yeeg éleveurs yi, ñoom ñëpp fi ñu toll nii dañu commencé di douter ci li nga xamante ne nii gars yi ñu ngi koy teg daal, dalatul seen xel. Gis-gis boobu la am.
Macha Allah. Pour commencer rek waxul dëgg. Waaw, pour commencer rek waxul dëgg, waxul lu am, ndax jàpp naa ne ñi ñàkk gën a xam réalité réew mi ci la bokk, ndax dina am nag après ay laaj yoo xam ni moom danaa ko laaj incha Allah. Waaye ma jigéen, ñàkk doxul justice bu Sénégal da yëggagul ci nga toog di wax sa xalaat wala nga bind ci Facebook ñu jàpp la. Doxu justice Sénégal moo waral fii may waxee ak yow, mën ngaa lim ci sa baaraam 5 nit ba 10 nit yu ne ci réseaux sociaux yi ak ne ci télé yi di tudd Ousmane Sonko, di tudd baat beneen, di tudd président Diomaye, di tudd baat beneen, di tudd ay seeni ñooñ, di tudd baat beneen, te kenn jàpp leen, ñu ngi ci réew mi. Loolu nag dama jàpp ni doxul justice la, ndax su fekkoon ni ñii dañoo teewoon justice bi seen loxo, kon dañuy wax demal jàpp diw, demal jàpp diw, demal jàpp diw. Barki démb bu ñu ni dafa am benn ministre bu ne ci gouvernement bi, muy ministre bi yor communication, dafa amoon ay médias yu mu ciblé woon ni confortu leen ni ngeen, maanaam ni ngeen war a doxee doxeewu leen. Mu am nu mu doxalee. Waaye justice ba yëf yi àggee ba ci moom, ba mu tranché la ni ko dat jëlaat naa ndam li jox ko ñi nga xam ne jàppoon nga da nga leen a tëj, jox leen seen ak seen yelleef. Bari na ci ñoom ñoo xam ne mën nga koo lim ñu nekk fii ci réew mi, te bu fekkoon ne ñàkk ànd ak état képp la, bu fekkoon nii Macky Sall la yoroon réew mi, ñu bëri taj tëdd nañ ci kaso bi, ndax Macky Sall moom justice am dafa xàmme woon ay parti politique, dafa am xàmme woon ay xarit. Télé bii di Walfadjri tëj nañ ko ay yoon yoon, tëjuñu ko ci lenn lu tege ci yoon. Ay nit jël, xam nga iñaan ak soxor weesuwut Ab télé ne ci jafe-jafe, ay centaine de personnes di fa liggéey. Sénégalais ni ñun ko télé bi daana ci ay jafe-jafe, xaar ñu jël suñu dërëm ak suñu déem ak suñu daqaar jox leen. Ñu dajale ko ba mat ab lim, état wu Macky Sall tëj application boobu ni leen du ngeen ko fi wan ne. Ndax jàpp na ni ñooñu jubluwu leen. Loolu lépp moom mii di Bourgi fan la nekkoon. Waaye xam nga nag li gën a ñaaw ci àddina mooy nga nekk ci état, nekk xaritu ab président. Ngeen saay sax moo tax foofu laa koy laajee laaj boobu ni ko mbaat dafa am yu la Macky Sall daan décanteel ci boo ko masaana soxla cim réew. État bii ñëw bunt yee tëju ngay sànni xeer, waaye ñun li nga ñuy wax ci réew mi gisuñu ko. Képp da ngay ne ci réew mi sukaa mii ne sa xarit nekk boroom réew mi, nga am loo soxla Mali wala nga soxla ko Guinée wala Italie wala France, nga ñëw jaar ci moom mu décanteel la ko. Léegi nag keneen ñëw wuutu sukaa ni la nag yëf yi day jub xocc, da ngay tege ci yoon, jub jubal jubanti, loo soxla da nga koy tege ci ay règle, amul ay nii nii nii. Léegi nag nga ñëw dal seen kaw. Ñu bari ñuy xas gouvernement bu Sénégal, waxuma ñëpp de, am na nag ñu koy teg ci ay lu leer loo xam ni président Diomaye ko waxoon, dañ koy teg ci ay critiques yu ñu jàpp ni war na mën a nekk. Mais am na ci ñu bari ñoo xam ne añaan ak seeni robinet sakk moo tax ñuy wax. Waaye bu fekkee kay ñii nga lim léppoon moo ko wax, nañu montrer ay image rek ni dem naa ca baykat yi lii la ñuy wax, sàmmkat yi lii, éleveurs yi lii, jaaykat yi nanga, mu teg ko, jàngalekat yi lii. Mais toog rek ci réseaux sociaux yi ni jàngalekat yi sonn nañ, baykat yi sonn nañ, loolu ñëpp a ko man ma jigéen. Nañ ñu may jàmm quoi. Ñun li ñu gis ci justice bi moom doy nañu, ndax man ñemewuma saaga ku nekk APR, ndax jàpp naa ni justice du ma protéger. Te jamonoy Macky Sall nit day nekk ci parti jege Macky Sall, saaga ku ko deful dara te dara doo la ci fekk parce que Macky Sall nga bëgg.
Jërëjëf, am na solo. Alaaji nee na nag gouvernance bu patiné la fi gis. Nee na économie bi fi mu toll nii affaiblissement la si gën a nemmeeku. Wax itam lu jëm ci homme politique yi nga xam ne dañ leen a jël tëj leen ràpp ci kaso bi te comprendrewul, rawatina nag ay jigéen yoo xam ne ay ministre la ñu woon. Loolu daal mënu ko comprendre, mu ne justice bi daal fi mu toll nii dafa demee benn boor. Gis-gis boobu la amee moom Bourgi.
Waaw, xam nga bi réew mi nekkee ci lëndëm, dañu nekk ci lëndëm, ñoom ñu ne ñu lii ak leer la, ñu dund ñoom, ñun ñuy dund ci yëf yi, ñoom ñu yor seeni torche di niit di dox. Sénégalais yi jekki-jekki am ku taal làmp bi. Bi mu taalee làmp bi, sénégalais yi daal di gis ndekete ñu xool ñoom ñu yoroon torche yi, caay-caay gi ñu nekkee woon bi ñu yoree torche yi di niit. Dafa am benn paa boo xamante ni da daan reer ci mbedd mi, da daan reeree ak doom yi. Bu daan reer day yor torche ci mbedd mi.
Mbedd.
Bu nee taj, bu gisee ndawal fay jëli ko.
Ak ay doomam.
Li ma lay wax dëgg la de. Du comédie de. Wóor na Yàlla. Yaa ngi dégg. Mu jógi booy nandite yi ci torche bi la ñuy bàyyi xel. Bu baa bi ne taj nag, ñu léeg-léeg mu croisé fa ak loxo doom yi ci ndawal gi. Léegi nag kii nag dafa ñëw nag taal làmp yi. Bi mu taalee làmp yi, ñu daal di gisug leer. Sénégalais yëpp biñ gisee leer daal de doxal fal. Donc ñun ñu ngi ci leer, xam nañ li xew. Léegi ñi nga xam ne ñoo yoroon torche yi daan nit di jël ay morsoy ndawal, léegi nañu ci lëndëm ngeen nekk, lii ngeen nekk nii dug leer. Comprendre nga? Léegi nag ñun bu ñu bëggee gëm ñii nga xamante ni bii ñoom ñoo yoroon torche di niital seen bopp, niital lu ñu woon de, seen bopp lañ doon niital di jël la ñuy jël. Ñun léegi bu fekkee ne dañu ne ah nañ leen gëmi ji waat ñii, kon ñun defe naa ni dese nañoo am bopp. Xam nga ñoom fan la ñuy profité fi mu toll nii? Maanaam Sénégal dafa am ñu ne woon neex na te mu naqari dëggantaan, mais ñii dañoo ñëw ne la dafa naqari. Loolu mooy discours bi nga xamante ni bi moom la ñiy diriger ñoom lañ la wax. Waaye ne la nag dañoo bëgg a teg am réew. Gis nga ci jamono ji ñuy teg di jubbanti day metti parce que dafa jubagut, il faut mu metti. Léegi nag dafa am ñoo xam ne ci dañu bëgg a profiter ci mettit googu muy metti, daat ne la ñii dañoo tële, te fekk ne li dëng la ñuy jubbanti.
Gis nga ab tànk boo koy mocc day metti, waaye boo demee ba delloo yax bi après nag léegi day commencer nag di féex. Fi mu toll nag ci période delloowaat yax bi ci lañ toll, maanaam ngir jubbanti li jubut. Léegi nag ñoom ci période bi ñuy jàpp kii bi, xam nga tey mën nga fekk ku ñuy mocc tànkam, waa ji di bés mu yuuxu, nga ne ko danga kay dalay rey, kii dalay gaañ, xamut dara. Boo defu ndànk rek nga déglu ki lay wax ne la dalay gaañ, xamut dara. Xam nga lu tax? Parce que mettit bi ngay yëg moo tax nga naan est-ce que waxut dëgg, waaye fekk boobu nekkul ci dëgg. Ki lay mocc di delloo yax bi di ko jubbanti moo ne ci dëgg, parce que boo bàyyee loolu du jag, tànk bu mën na faa jaaree yàqu. Comprendre nga? Maanaam ci loolu nag, ci période bii ñoom dañu leen nañ profité communication bi, parce que lu bari loo xamante ni bii tey ñoom bir na leen ni yoon wi gaa yi jaar, bu leen askan wi mayee danañ yegg fa réew tubaab yi yegg. Mais nag balaa ñu leen di loolu fa lu musiba di am. Sànq damay wax ak son bu Basiiru Samb, sànq daf ma envoyé benn audio, mu wax ma ne ma dafa jël congé quoi, dafa kii parce que soxna si, macha Allah, ñu ngi koy ñaanal sax, soxna si doom ñi Yàlla na màgg ba kii. Mu ne ma dafa am kii, mu ne moom it dafa amaale kii ay weer. Ma ne ko loolu nu mu mën a nekk fii Sénégal de, jigéen ñi ñooy doon am congé maternité, yéen góor ñi ndekete da ngeen di amaale lool. Mu ne ma waaw, fii noonu la demee. Mu ne ma nag réew mi foofu la ko ñuy bëgg a yóbbu, pour te dire gars yi ni ñu comprendre fi daan ne nag jamono ji day metti, waaye fii réew mi yegg si fii la njiit yi bëgg a yóbbu yëf yi, moo tax gars yi bëgg a profité ci yëf yi. C'est que moo tax fi mu toll nii ñu daa dee dajaloo ñoom ñëpp dañ ne c'est le moment bii lañ war a solu ci nopp sénégalais yi balaa lii ñuy defar di baax, parce que lépp lu ñu war a jubbanti la, waaye ci kaw ñu koy jubbanti dañ leen wax nañ dem inondé rajo yi, dañ nekk ci kii naan leen gis ngeen dara baaxu fi, dara jagu fi, dara lii dara laa. Waaye tey am na boo yoo xamante ni bii tey ñu ngi yor seen Jakarta di dawal, tey lañ gën a nekk ci jàmm ci biñ daan làqatu alkaati yi, parce que tey yor nañ seen këyit, ñi ngi daw normal, heure bu leen neexee ñu jóg dem def ji li nga xam ne moom la ñuy def. Ñooñu ku leen wax ne leen jubbanti bi baaxut ci ñoom, dañ naan la li ngay wax du dëgg.
Ça dafa ànd ak communication yi nga léegi cadre de Pastef yooyu.
D'accord.
Man dama gis depuis Diomaye nekk président, Diomaye moo jiitoon cadre yi. Nekk président amatul jot politique. Tellement rek dem assemblée. Communication Pastef pour tontu yenn gars yi. Parce que am na kilifa yoo xam ne kilifa moo leen tontu.
Moo leen di tontu.
Wax la loolu.
Am na solo.
Loolu tax seen cadre yi nañ jug wax ak gars yi.
Jërëjëf.
Seen gars yi jëmee nii bu duggee ci bopp Sénégalais yi pour yeewaat leen dina jafe de.
Mi ngi noonu, am na solo kàddu yi. Xanaa rek su kay jox leen dig daje suba ak jàmm, incha Allahu rabbi.